Baale impôt.
Moom la léegi Moustapha di wax.
Waaw, léegi kon ñoom waxuma sax jamono yi président Diomaye ñëwee, mais jamonoy Macky Sall tey, kon lan la ñuy jàpp ci la nga xamante ni yore woon nañ ko ci 12 ans yi? Dañ leen koy fayloo wala dañuy bàyyi comme ne leen ko Macky doon baale, ñu bàyyi loolu continuer?
Am na ci loo xam ne am na délai de prescription, yaakaar naa. Wala kii.
Moo Cheikh Bam.
C'est ça, oui.
Waaw, am na délai de prescription, délai boo xam ne bu ci yeggee état day ñàkk.
C'est ça.
Waaw, xam nga nag loolu.
Redressement moom 4 at la. 4 at ci ginnaaw la ko redressé.
Bu ko passé day ñàkk.
Waaw, 4 at lañ la.
Maam 5 at ci lañ ko
moom lañ la mën a redressé quoi.
Waaw, mais état day ñàkk, mais sa digganteeg sa borom ñàkk amu fa. Parce que
Waaw, non, maanaam dootu la mën a topp.
Comprendre naa fi ngay waxee, mais àq la joo xamante ni nit ku yor lu mu mënti doon di ca liggéey, di ca jariñu, di ca jariñee, war nga ci yëkkati àq ja nga xamante ni fa nga koy liggéey muy réew ma, moom lañ ca war a am, nga jox leen ko. Léegi nag nu ñuy mën a def, ñaarey am jibi.
Mooy ban ak ban?
Bi ci njëkk mooy nga xam ni li nga yore mënuloo ko fay, nga dem ñaan def moratoire. Ñu ne la 2 milliards nga yore, mais dugalal 500 millions. Ñu dàq ak yow ak 1 milliard 500 millions bi. Su ko defee tamit nga joxe délai yoo xamante ni buñ ca eggee, délai yooyu da nga ko mën a fay.
Dinañ ko mën a
Mais yaakaar naa daal lu dul loolu moom gisuma ko, ndax fii ñu dëgmal nii muy président Diomaye, njortuma ni dana taxaw baale ci lu toll ni fistin te fayuñu ko, te danañ ko fay. Li ci des nag mooy noo koy fayee.
Noo koy fayee.
La gën jarul bind lettre naan baal ñu wala bind lettre di négocier. Demal nga wax ni d'accord naa ni lii ñu ma teg man maa koy moom, man maa ko yore, léegi dinaa ko fayee ci anam bii su ngeen ma jàppalee, mu jeex. Avancé, kii jiite jiite, kii nekk ci presse am nekk ci presse, moo gën di mbii coog mbaalo rek, mais Bukki wiiri wiiri daal jaari ndaal.
Xaju fi. Jaari ndaal.
Dañ koy fay rek.
Am na solo. Payoor gi bokk na ci itam wàllu reddition des comptes, fësoon na lool ci 100 jours yi également.
Ah non, loolu moom waxu.
Lan mooy nekk jéego bi ci topp ak itam naka la njiite réew mi fas yéene jubbantiku ci weer yi di ñëw wala bés yi di ñëw?
Pour gars yi war a fay.
Waaw.
Impôt yeeg yooyu.
Impôt yeeg ak surtout wàll ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy ñi ñu audité consort.
Non, ñi ñuy audité loolu leneen la, mais lii moom àtte bor.
Fay.
Fay. Xam nga sëñ bu baax bi léegi la fi wax.
Nan la fi wax?
41 milliards yoo xam ne président fexe na ba fay ko ci li ñu yoreeloon
Waaw.
Baykat yi.
Baykat yi, maanaam ci ñooñu. Te loolu war mooy tax boo nee joxaat leen ma pour yóbbu ci baykat yi ñu jox la. Mais 40 ñaata milliards lañ waroon a fay presse bi. Entreprise de presse 43 milliards. Maanaam 43 milliards, kon loolu dafay daal di fat. Waxumal dara, mais feneen fi gën a sensible. Te président wax na ko.
Li ñu yore bëri na de 40 milliards.
Beneen bi Non, tegale la, maanaam di tegale rek ba mbir yi kii.
Non, pour man ay moins de 10 milliards la. Parce que dégg naa ñu naan Bougane deux ay ñu ko diviser.
Non. Ak lu mën a am rek, ak lu mën a am, fay lépp ko ba mu toll noonu, ndax mbir mi Moustapha joxal bu weer wi dee am li nga jot a dajale ci tey ak suba ak ginnaaw suba ba fii ak 29, téye ko ba weer wi dee nga joxal ma ko ci bi. Te yow moo ne bi nga koy téye ab marché mën naa ñëw ci yow boo xam ne nga dugal ko ci mu jural la dara. Mais état waxu la loolu. Maanaam da ngaa ñëw dem yóbbu ko ci. Kon loolu li nga ciy am mooy téye gi nga xam ne maanaam moom nga téye suñu xaalis, maanaam te yóbbu woo ko, da ngaa sàcc, ab sàcc nga. Maanaam affaire yi faaw ñu koy wax ni nga xam ne noonu la tudd, bañ a làq-làqal wala di fee. Maanaam kii daa liggéey fii, kii liggéeyee fii. Maanaam man damaa war a fayeeku impôt, jibi mi ngi lay fay, daggal ma kii 20 000, fii 400 000 yim lay jox, wala kii 5% yi, maanaam daggal ma imam, daggal ma Moustapha. Waa nga dagg ko pare daal koy téye, bañ leen ko versé, bañ ko versé ci impôt. Waxuma daal sax, mais seen am na ci ñoo xam ne seen IPRES li nga xam ne tey bu ñu retraité ñoom moom la ñu war a mën a xaar pour suturloo ci ak seen njaboot. Loolu benn la, loolu defoo ko, loolu ak càcc la tudd, du leneen. Waa léegi li président Diomaye wax keroog, nee na am ñu ne secteur sensible, wax na ko. Nee na hôpital yi fees na ba loolu mën ko kii nit dem ubbi clinique di fay ku gën a sensible kooku.
Dëgg la.
Am secteur boobu lan moo ko gën a sensible? Kon li nga ci mën a déggee mooy nañu fay.
Mooy lan nga ci
Mooy lan li gën a sensible? Loolu mooy nit ñi feebar di faju clinique. Te gisaat nga fii liñ la wax ci ñaata lañ dawal ci loolu, 10 milliards. Mooy ci yenn yu ñu yoreeloon hôpitaux yi, am na ci ñoo xam ne seeni baay war a dem ci plan Sésame bi wala yeneen yi nga xam ne maam moom la état doon def, fayuñ ko, te loolu amal na nit ñi njariñ. Mais jalis yow kii jibi.
Waaw.
Est-ce que xam nga, waxuma sax centre yeneen yi gars yi di wax, parce que man yi tappale yi nit ñi di wax, man dama jàpp ne fi gën a baax, président Diomaye moo gën. Man am naa sama benn xarit, maa ngi koy ziar, Babacar Niang. Nee na ma boo bëggee noppalu, nee na kit yi dialyse la ñuy wax, mooy bi ñu doon wax fii naan ay dégg naa sax bi ñu kiyee ak waa ji mbuub, dañ doon wax naan ay 39 000 la waroon jar, xaw ma 65 000 la waroon jar, mu dem ba def ko 39. Ñooñu ñëpp a ci yem, loolu yëpp ak càcc la. Kit dialyse boobu ñuy wax 8000 ci boppam, waxuma la loolu, mais mën na jar 5000 te du tee waa ji am ci xaalis. Loolu moom lu ma wóor la. Mais dama lay wax ne jibi mën nga ko boolee bloc bi, maanaam fauteuil bi nit ki di toog ak kit bi ak matériel bépp, nga xam ne yow loolu da ngay teg, xam nga loolu ñaata la lay coûter par unité? Maanaam fauteuil bi nii, benn bu ci nekk matut 800 000. 800 000 dañ lay delloo. Imagineel salle bu toll nii, bu toll nii, mën nga fa des 10, mën nga dem par quartier par quartier. Yàlla tere yàlla bu nit ñi yegg foofu tey. Mën nga ñëw bu doon Dakar tey, mën nga ko def plateau, parce que waa ji nee na même en Chine noonu la demee. Mën nga ko def plateau, mën nga koo def Fass, Colobane, mën nga koo def Mermoz Sacré-Cœur. Mais Touba am na ay temps ay lenn ci waa Louga sax fa la ñuy ñëw ci centre boobu te doyu leen. Touba boo jëlee liste d'attente bi dialysé, man am na suñu wenn rakk boo xam ne fan yële la faatu, xale bu ndaw. Mais da ngay nekk ci liste d'attente bi ba yow da ngay am yéene kenn faatu, ki leen doon gën a xeexal faatu na. Muy dialysé yi. Te ñooñ ci ñun lañ bokk, te loolu jombut kenn, te loolu du dara. Maanaam tey nit ki mën na koy dund ak kiyam, mais ni nga koy defee fii Sénégal mooy bu la dalee faatu nga. Boo waree dem nombre de jours yi da nga koy sakkanal, doo dem nombre de jours yi. Soo demee ci clinique yi boo ko fay def dafay seer. Te état nag wax dëgg yàlla am capacité defar 3000, daanaka xaaju xaajaat defu ko. Kon da lay wóor na ci côté santé lii yëpp ñu téye ko, maanaam lii ku faatu yaa ko rey, maanaam état bu ko war a recouvrer pour def ko ci soxla nit ñi. Moo tax man bu ma gisee état wala maire yi ñu naan dañuy yóbbuwaate màkk, aj màkk lan la suñu borom yonent bi wax ñu, lan la suñu borom wax ku ko man.
Boo ko mënee.
Boo ko mënee. Waaye léegi nan nga mën a fekkee ab maire wala état di jël ay fukki nit di leen yóogal ci avion, di leen yóbbu ñuy aji màkk ci loo xam ne kenn ku ci nekk dana ëpp 3 millions? Maanaam su may wax mooy booy boot jotle woo doo booti gamb. Ak yoo xam ne man ci fi ma gën a moo tax bu président Diomaye ne ay pexe indiwuma fi, te du ma defi pexe pour nekk fi. Moom xam na li ko fi indi. Ba mi ngi ci. Yàlla na ko suñ borom gën a may mu am xel mii muy xalaat ba xam ne suñ borom rek a ko bind, te ëllëg moom lay rendre compte comme ni mu ko waxee. Ba du seede ci chantage boo xam ne ku ko war a fay impôt. Mu ragal sa làmmiñ wu rëy. Benn li mu wax rek, affaire yi mettiwut. Soit nga jóg wax maanaam lor ci kenn, waxal ko lu dëgg, wala nga nangam, loolu boobaa diffamation la, wala diffusion des fausses nouvelles. Nga dem ci répondre ak justice. Benn bi nga wax dëgg, jàpp ne da nga koy yàqal. Dégg nga li mu wax, nga jàpp ne da nga may yàqal, moom xam ne loolu yàqalu ko, maanaam mu juum. Nga wax ko mu jubanti ko tegewaat ci kii, mais da nga ko dimbale.
Da nga ko
Li ma wax nii, ku fekk ñi war a feebar nga war leen a toppatoo, teg xaalis bi fi ñu war a nekk, defoo ko. Mais yow ku la njëkk a dee da ku la njëkk safara dalaa njëkk a dee. Yàllaa moom safaraam nag, moo yor àjjanaam, mais yëfu nitu safara nga def. Parce que dañ laa dénk. Suñ borom ne ku sauver benn bakkan mel nga ni sauver nga ñëpp, te loolu sauver lañ la wax. Ku rey benn mel na ni rey nga ñëpp. Mais nga def loo xam ne bu nit ñi feebaree gën a nekk ci kii bay faatu, mais loolu àq jooju moo tax ndokk bi ko président Diomaye waxee ba wax ko. Moo tax man loolu daal laa mën a xalaat ci li àtte bor fay.
Am na solo, àtte bor fay. Moo tax gars yi, suma mbokk internet yi, maa ngi leen nuyu baax a baax. Maa ngi gis vous participez à l'émission de la plus belle des manières. Ah, yéen tamit yéen a ngi wax seen xalaat, wax leen seen xalaat. Ah, suñu ko waxtu may yéen ñëpp dinaa ko lire. En attendant ma dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha mii toog, ah, nekk kenn ci cadre Pastef yi. Maa ngi gis ah Ousmane Fallou Baye Niass mu ngi naan ma certains patrons de presse pensent uniquement leurs intérêts et l'intérêt général dans tout ça, je sais pas. Donc c'est une contribution. Donc merci beaucoup. Mokhtar Diop ay nee na ay waay boru impôt fii ci Europe soo mënul fay, donc et cetera quoi. Ah, maa ngi gis ñoom ñëpp ku nekk ngi wax sa xalaat ah ci wàll wi. Donc jërëjëf yéen tamit, ça se voit que ne am ngeen ci xalaat, te itam yéen a ngi koy wax d'une manière ah nu mu gën a yaatoo. Awa moom nee na dans un pays sérieux, le débat sur payer les impôts du fi am place. Quand on n'arrive pas à payer, il faut aller voir comment payer au petit à petit. Imam jàllal, imam dafa demoon yeeslu noonu la. Donc jërëjëf imam, ñëwal nga participer ak ñun ci émission bi, c'est important. Jërëjëf Daouda. Ah, mais Cheikh Ahmadou Bamba, sànq wax naa ko, yéen a yor nguur nag. Ah, wax dëgg yàlla.
Waaye tamit am na laaj boo xam te ne nii sampoon na, ma jox ko ki nga xam te ne mooy Moustapha, donte ne yéen a ko moom, moo tax ma la koy jox. Xëy na entreprise bu tëj du seen yéene. Mais fi mu toll nii, yan voies et moyens la ñu fas yéene teg ngir au moins pay am, waaye ak tëj tamit du am?
Waaw, loolu liñ ci njëkk a wax mooy d'abord lu jëm ci wàllu impôt. Sénégal certes amuñu woon ñenn ñi di fay l'impôt, waaye jibi bu ñu taxaw rek ci li tax gars yi fay ñu impôt. Mooy da nga koy da nga koy relancer.
Ci fan lañ Mooy lan?
Ñun Pastef, diagnostic yi ñu njëkk a def
Mooy?
mooy ñi nga xam ne tey ñoo fi nekkoon, mooy ñu woon Sénégalais yi ñu fay courage fay impôt. Xam nga lu tax?
Encouragé wuñu leen woon koy.
Parce que nit booy dugal fenn sa alal, da ngay naan: est-ce que bu ma ko fa dugalee dana ma jariñ? Je prends l'exemple des pays occidentaux. Booy liggéey da ngay fay impôt, parce que da ngay xam ne su ma fayee impôt, su ma feebaree mën nañ ma faj, parce que la santé est gratuite. Su ma xiifee mën naa ci lekk. Ñi nga xam ne tey jii ñooy SDF yi, ñi nekk ci mbedd yi, ñooñu sama alal mën na leen dimbali. Waaye bu fekkee ne da nga jàkkaarloog état boo xam ne boo fayee l'impôt mu leer ne lii seen poste jëm du jëm ci réew ma, daf lay encourager nga bañ a fay. Lii mooy premier diagnostic bi. Donc la première solution bi Pastef indi avec le président Bassirou Diomaye Faye mooy ñu leeral Sénégalais yi, xamal leen ne l'impôt bii ngeen xam ne moom ngeen di fay, l'impôt boobu ci yéen lay delluwaat. Ndax état at bu jot day def ce qu'on appelle une évaluation budgétaire. Te ku ne xam ne ni budget, recette yi li ci ëpp doole daanaka ci l'impôt bi lay jógee. Mais ni ma la ko waxee sànq, mooy li tax nit ñi duñu fay l'impôt mooy amuñu yaakaar, amuñu woon yaakaar ne bu ñu fayee impôt, impôt bi dana dem fa mu war a dem. Donc ñun solution bi ñu ci njëkk a indi mooy c'est d'abord de les éclaircir, xamal leen ne bu ngeen fayee impôt, contrairement ak li fi daan am, du damm suñu poos, waaye dina dem ci Sénégalais yi, dina dem ci l'hôpital yi, dina dem ci santé bi, dina dem ci sécurité, dina dem ci électricité, dina dem ci et cetera, et cetera, et cetera. Su ko defee ñi nga xam ne tey jii ñoo fayul impôt, ñooñu dañuy am courage fay. Mi ngi mel nit ku ne Yàlla ne ñëw leen julli, mais gannaaw bi mu ne leen ñëw leen julli, daa am lu mu ca gaaral ca ginnaaw. Inna salaata lu mu ca teg. Mi ngi noonu, mooy finalité bi lii la. Mais bu nee la ñëwal fay impôt, te wax dëgg Yàlla finalité ba ñu la wax nga gis ko, mais nag gisoo ci sa njariñ, daf lay découragé loo. Loolu moo tax ñun tey jii ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo te duñu fay l'impôt, nañu xam ne dañoo am responsabilité. Accident bi am ci yoon bi ndax yoon bu baaxul, ñi fayul impôt ñoo ko waral. Ki nga xam ne tey waroon naa dialyse te amuñu matériel yu baax, ki fayul impôt moo ko waral. Liir bi nga xam ne juddu na tey jii par exemple, ñu war ko sauver mu dund, matériel tax amul ci hôpital bi, ki fayul impôt moo ko waral. Donc ñàkk fay impôt Crime la, crime la.
Danger la kon.
Donc nag chance bi nga xam ne Sénégal am na ko mooy dañoo fexe ba am ci bopp réew mi des inspecteurs impôts et domaines ñoo xam ne impôt rek la ñu jàng. Donc ñooñu tey mënatunoo bàyyi ñi nga xam ne tey ñu ngi ci réew mi te duñu fay l'impôt. Te ñooñu dul fay l'impôt, boo xoolee imaam, lu ci ëpp ñoo dàq kaas.
Effectivement.
Lii baaxul, lee baaxul, lee baaxul. Mais boo leen ok dañoo bëgg a tabax kër gi, nga ne kër gi baaxul, ñun la ah yow de am nga ci saako ciment boo xam ne saa wolof yaa ko ci war a indi, indi woo sa saako ciment ba pare, bu yëf yi daanoo nga ne ah man kat wax dëgg Yàlla affaire yi baaxul, fekk tey yow sa bopp yaa baaxul. Moo tax ñun on a un état collégial, on a une gouvernance boo xam ne inclusive. Inclusivité de la gouvernance du caaginu dañuy joxar bi nit ki ngir xañ ko ay àqam wala xañ ko ay droit. État de man li ma xam mooy du bànnee xam ñi nga xam ne ñooy créer emploi, entreprise yi tëj. Waaye nag entreprise yooyu na fekk, parce que entreprise boo ci gis, état dafa am ci ginnaaw loo xam daf la koy defal. Noonu la demee de. Entreprise média yi amul ci kenn koo xam ne at mu jot doo jot loo xam ne day jóge ci état ñëw ci yow, amul. Entreprise privée yi amul ci kenn koo xam ne tey jii amul lu jóge ci état ñëw ci yow. Waaw, bu fekkee état dem na bay moom mooy fay bor, mais ku amel état doo ko fay. État moo fay hôpitaux yi, état moo fay mbay mi, état moo fay jàngalekat yi, moo fay sécurité.
Sécurité.
Waaye yow nga bëgg nag di bénéficier wu ci mbay mi, ci njàng bi ak ci sécurité bi, te doo fay état. Te état li mu la wax dafa yomb, maanaam yow ci lii ngay am, fexeel ba di ci jox loo xam ne as tuut état. Ma def ko, Saa Wolof def ko, Moustapha def ko, Imam def ko, nga def ko. Mais tey jii lan lay indi? Mooy dañuy sotle état, parce que état.
Mënul am feneen fu mu jëlee ay koppar wala loo xam ne mën na koo def te jaarul ci li nga xam mooy ci réew mi. Moo tax ce qu'on appelle la citoyenneté ji bi, ñu bëri ñu ngi wax des citoyens sénégalais. Il faut savoir que la citoyenneté est une sommation de droits et de devoirs. Beaucoup de citoyens, beaucoup de patrons, beaucoup de ñi nga xam ne ñoo nekk ci entité yi, ils réclament leurs droits sans pour autant assumer et faire leur devoir. Donc avant de faire réclamer ses devoirs, ses droits, mais defal ses devoirs. Tey jii boo fayee l'impôt, ah, wax dëgg Yàlla, bu Sénégal duggee foofu ci leen, man état sañ naa taxaw. Mais yow defoo li la war ba pare bëgg état nekk ci li la war, nekkaale ci li la wër, loolu mënul nekk. Loolu moo tax tey jii ñu ngi leen di encourager ñu fay impôt. Amuñu benn intérêt, wax dëgg Yàlla, Moustapha, ñuy am benn di teg déedéet. Waaye nag dañoo réew ab charte la ko yor. Te gis nga jubbanti la ma mosoon wax ne kuy jubbanti 60 ans di nga dégg 60 jooy yu bokkul. Mooy lii, ndax liñ tàmmoon la, dañoo tàmmoon daaw ñu fay. Waaye bu fekkee nag ñëw wax gars yi sa waay nañu fay, il ne faut pas avoir peur du changement. Donc ñun ñëpp nañu fay, sénégalais yi fay, su ko defee état moom mën a am lu sax lu mu yoree réew mi.
Dëgg Yàlla, état c'est nous.
Alors mu ngi noonu, Cheikh Ahmadou Bamba, li mu wax ni am na solo, mais ma ñëw ci Serigne Moustapha. Serigne Moustapha, da nga doon xewlu, bàyyi ma.
Non, xewlu ma de.
Ah, d'accord.
Da doon julli.
Ah, da doon julli.
Ah, xewal la.
Waaw, moo ah dama ko laaj kan mu ne ma déedéet.
Non, d'accord, dama doon xewlu.
Non, xam nga boo nee xewlu fii nit ñi.
Donc sama gars yi nag, ñii ñu am pas-pas lañ ci wàllu seen diine.
Njuuy nga waaja de.
Waaw.
Njuuy nga waaja.
Donc ñoom ñii ñëpp jug nañu wuteeg man.
Non, yow ñëpp danañ jóg, dañ lay xaar ci kanam yow Moustapha.
Non, yow yaa ngi julli. Non.
Non, Moustapha day dem toog fee nga jot nga dem.
Waaw, lu mën la nag.
Waaw.
Lu mën la nag.
Saa.
Lu mën la nag.
Ñu ngi julli. Moom Bamba ñu ngi julli.